Mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen.
Salut, salut, chers internautes yi nga xamante ni que ñoo yàgg safoo seen chaîne YouTube Reubeuss TV, la chaîne de la vérité. Tey nag ñu dalal fi benn ndaanaan boo xamante ni que kenn dootu ko présenté. Il se nomme Akon. Mr Akon, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Si loo nekk?
Ça va, alhamdulilah.
Baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Dans ce cas, est-ce que mën nañu xam fu Akon jugee?
Waaw.
Le nom de Akon.
Waaw, LAD. That's my name real. Maa ngi juddoo fi nga xam ne mooy Bawol. Bu ñu ne Bawol nag, mais dafa yaatu quoi. Maa ngi juddoo réew Maawo, sama dëkku maam. Waaw, man maa ngi koy nuyu ndax dama ko nopp trop nag. Ok, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, maam yëpp moom suñuy séeri lañ.
Waaw, mais maa ngi fi nga xam ne mooy Kombelaan, sama dëkku papa.
Ok.
Ok.
En fait, mën nañu xam, Akon, sa niveau d'étude fan la yem et consort, sa enfance fan nga ko defee et consort?
Waaw, sama enfance fi ma ko defee mooy fi ma yaroo rek, réew Maawo. Waaw, fi ma jàngee nag mooy Kombelaan, sama dëkk. Waaw, sama niveau étude nag, man niveau bac laa yor. Donc série L.
Real.
Yes.
Real kind man.
Real kind man for the life.
Bon, en fait, est-ce que mën nañ xam, Akon, yow bi ngay débuter sa carrière musicale, ses parents d'accord nañ ci wala d'accorduñ ci?
Waaw, loolu sant Yàlla la, ndax sometime Yàlla dénk la parents yoo xam ne des fois wala mu boole la ak ñoo xam ne dañuy baax quoi. Loolu sant suñu borom la ba am na nooy mel ci ñoom. Loolu def loo def rek loo xam ne du loo xam ne donc ñoom duñ si gis seen bopp, mooy lu comme ça lu bon, xam nga. Waaw, nag ma baal ci kàddu gi.
Non, amul.
Donc du leen naqari quoi. Man gëm naa ne sama ci game bi ma nekk nii, awma si benn tas-tas avec samay parents quoi.
Ba tax na ma ne sama gars yi, dafa baax des fois ngeen di sàkku ngërëmu waajur yi. Booy débuté benn affaire, da ngay dem si sa yaay wala si sa papa, mu lay dimbali, di la ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Mais Akon, yow da nga mës a def musique wala ci mbedd bi nga ko jàngee wala ba?
Non, man nag, xam nga, for the real. Man jànguma musique. Waaw, mais mélomane laa yàgg doon, ba tey nii sax mélomane laa.
Yeah, mélomane wala mélomane.
Waaw, loolu la, ci mbedd bi nag laa ko jàngee quoi.
Yeah, parce que nee nañ art bi aaru mbedd la quoi.
Aaru mbedd la, waaw.
Ok, dans ce cas, est-ce que mës nga am, da nga am parent bu mës a def musique wala ay xarit wala ay consorts yooyu ñoo la influencé ba nga dugg ci milieu hip hop?
Waaw, man maa ngi leen di saluer de passage, comme ku si mel ni Rinthia.
Rinthia.
Ak ma man Black Crazy.
Black Crazy.
Donc Waaw, ñoom ñoo ma influencé ci musique lu bëri. Donc man maa ngi leen di nuyu de passage. Jaajëf.
Man tamit maa ngi leen di nuyu de passage. Xamaguma leen, mais xam naa ne un jour dinaa leen mës a invité si sama plateau bi ñu doxal, incha Allah. Mais Akon, mës nga def benn vidéo et vidéo wala EP wala benn maxi wala benn album?
Waaw, vidéo nag defaguñu ko quoi. Ñu ngi ci entamé li nga xam ne mooy EP. Waaw, incha Allah, te gëm naa ne les mois qui viennent du moins. Donc dinañ si jéem a def lu am solo quoi. Waaw, ñu ngi ci EP bi comme d'habitude, mais def nañ benn vidéo boo xam ne sama waa ji moom moo ñu ko defal quoi. Fra.
Fara le pro.
Man ak Rinthia. Featuring la quoi.
Ok. Dans ce cas, Akon.
Yes.
Mës nga am lu la metti ci hip hop Galsen bi? Est-ce que mës nga am loo xam te ni que metti na la ba marqué na la ci hip hop Galsen bi?
Waa, hip hop bi nag am na lu ma si metti quoi. Mais comme li na wax na, bu ma neexee ne débutant la, mais débutant boo xam ne boppam des fois dafa fes. Waaw, loolu la, xam na li baax ak li bon. Waaw, hip hop Galsen nag, li tax ñu naan hip hop real, am na yoo xam ne defuñu ko quoi. Waaw, am na yu ma si metti nag trop.
Ah, comme nooy boy yi et consort yooyu.
Moom Booy xam nga di gënal peew fii, di jéem a teg gaay leen loo xam ne ñun gëmuñu ko quoi. Waaw, loolu la.
Yeah, bon, parce que real, yow real hard bi ngay dund quoi. Moo tax.
Real hard lay dund.
Yeah, ok, moo taxit. Mais est-ce que maison de production yi ñoo ngi lay contacter, yaa ngi am ak ñoom ay projet wala yooyu noonu?
Waaw, ki si mel ni donc centre culturel Blaise Diagne.
Blaise Senghor wala Yeah, dafa am studio bu nekk foofu.
Blaise Senghor du moins. Waaw, boobu am na sama benn gayen boo xam ne donc il se nomme Diop, Diop may Diop beatmaker la quoi.
Ah, beatmaker la.
Waaw, moo ñoom nag ñoo may jëm di contacter, donc ci man la des quoi.
Ah, ok.
Mais xam naa incha Allah dinaa leen jéem a rejoindre.
Ok, sànq tudd nga fi sa benn copain. Léegi man dama bëggoon xam, Akon dafay def carrière solo wala dafay rap en groupe?
Waaw, donc kooku Rinca, maa ngi lay big up, ma man, you know. Donc featuring la woon. Benn single boo xam ne dañ koy jéem a balancer nii rek, mais bokkul sax sunu programme quoi. Waaw, préface su mixtape la woon. Waaw, ñu def ko vidéo. Waaw, mais man sama carrière solo laa téye quoi.
Ok, da ciy baax des fois di def featuring ak sa yenn copains yi, sa yenn gars yi, da ciy baax nii, parce que loolu mooy tax link bi gën a daw et consort et consort. Mais à travers say lyrics, est-ce que yow di nga clash comme gars yi ni ñu koy defee léegi nii, hip hop Galsen bi ni mu demee?
Non, dinaa classe. Xamoo, classe des fois bu nee classe, le mot classe, gars yi xamuñu ko quoi. Mais fi mu ne classe comme old school yi ni ñu ko doon defee ak new generation bi ni ñu koy defee fi mu ne dafa wutee quoi. Waaw, classe mën nga classe nit ki te doo ko te moom mën na see gis boppam ni kontaan quoi.
Ok, parce que
Waaw, mais da ngay classe koo xam ne donc wax ko yenn kàddu yoo xam ne donc ça n'a rien voir avec le game, you know.
Effectivement.
Waaw, loolu la.
Ok, moo tax classe dafa bokk ci hip hop, nit ñi mënuñ ko cee génnee. Mais léegi yow noo gisee léegi rappeurs yi ni ñuy classante seen biir et consort yooyu, saagante nday yi ba mu dem dugg ci te au l'époque gars yi clash demee wutoon noonu, nekkutoon ay saaga, xam nga. Après bu ñu paree dañuy bokk ndey bokk baay dem. Noo gisee léegi hip hop bi ak clashante yi?
Waaw, ndax fi mu ne man classe yu bëri yu may ne ñu naan classe booy sax fi mu ne exemple ñi nga xam ne ñooy dund rap muy new generation comme sama morom yi quoi, comme d'habitude. Bu ne rappeur bi classe na kee rek, danaan automatiquement xam na xanaa da koo saaga, loolu nay wax quoi, you know, te classe demewul noonu.
Yeah, classe demeewul.
Waaw, mën naa exemple ne waaw, comme ça li ngay def dugguma, microphone check, li ngay def bëgguma, xam nga. Waaw, loolu bokk na Waaw, bokk na ci classe quoi.
ci cypher yi quoi.
Mais gars yi fi mu ne classe dañuy jéem a classe jaar fu bon, xam nga. Nga baal ma ci kàddu gi, you know.
Non, Garaawul.
Waaw, loolu la, mais gëm naa ne loolu du classe quoi.
amul
Waaw, léegi képp ku koy def rek jàppal ne yaa ngi ci mboy ah.
Mais yaa ngi dem ci compétition yi comme cypher yi yooyu, mës nga jël benn cypher wala mësoo dem ci?
Waaw, benn yoon nag laa mës a dem final. Mais mënu mën sax ne ségrégation moo amoon quoi. Waaw, mais ki nga xam ne it moom laa demaloon say, moom laa demaloon final. Waaw, mujjul jël dara, mujju ma jël dara, ñun ñoo yem quoi.
Lu tax loolu?
Non, petite contrainte moo si amoon quoi, loolu moo taxal.
Ah ok.
Waaw.
Ok, des fois nag day am. Mais quels sont tes projets, Akon? Ci lan la nekk, lan la nekk instant yi di ko togg, di ko préparer pour fansam yi nga xam te ni que ñu ngi koy get, di ko béggee, di ko safoo tout le temps?
Waaw, donc coronavirus bi moom moo nu téye woon. Parfois jéemunoo wéy li nga xam ne mooy suñuy projet yi, non. Waaw, mais ñu ngi ci daal, ñu ngi ci def EP comme ni mu la wax léegi.
EP.
Waaw, ñu ngi koy préparer comme d'habitude.
Mais yaakaar naa ne bu génnee instant bi mën nga siy njëkk a jox pour ma get ko. Xam nga.
Ah, non, dinaa si
parce que xam nga ni que man dama lay béggee, dama lay safoo. Parce que lyrics, say lyrics moom ça me fait voyager.
Effectivement.
Yaa ma gën a xam. Ok, Mr Akon.
Yes.
Réfane foofu noonu, game bi nu mu fa demee, nu mu fa tëddee et consort yooyu, est-ce que maire bi moo ngi leen di jàppale wala yéen da ngeen di demee ak seen moyen bopp quoi?
Waaw, maire bi donc game bi foofu, bu ma nee maire bi sax dafay xaw a lii quoi, ndax ñun dunduñu ci affaire politique quoi. Mais am nañ donc benn relation boo xam ne donc am nañ ko monsieur le maire quoi. Waaw, mais game bi mi ngi dox foofu bu baax. Waaw, sama ruyel yi maa ngi leen di béggee, ñoom Afelaay, ñoom MC Baye, ñoom Niga Mor, ma name my friend, donc maa ngi leen di béggee bu baax nag. Waaw, jaajëf. Mi ngi dox foofu bu baax, mais am na yoo xam ne it des fois nit bu ko yorul fekk ki ko yor mu jegeñ ko comme monsieur le maire nii, donc loolu mënuñu ko bañ quoi. Il faut que ñu dem di ko jéem a demander mu ñuy jàppale ci yenn yi quoi. Waaw, am na culture, mais gëm naa ne exemple bu nu si defee li nga xam ne moo ñu war rek, donc Réfane dina développer ci affaire art bi quoi. Waaw, surtout le rap.
Surtout.
Mais donc sur le domaine musical xam naa ne dinañ si jéem a bay suñu war quoi. Waaw.
Effectivement. Léegi man dama bëggoon xam est-ce que pourquoi rappeurs yi léegi, ñoom rappeurs yi ku ci nekk naan non, du ma politique, bëgguma maire bu ma jàppale et yooyu noonu et consort et consort.
Waaw, xamoo bu ma nee du ma politique, ndax mën ngaa bokk ci benn parti, fekk parti boobu doxul na mu war a doxee quoi.
Waaw, man gëm naa ne rappeur buy politique rek am na donc benn cenc bu muy lijjanti foofu quoi, muy weccet. Waaw, donc moo tax ma ne du ma politique, ndax du ku ñëw rek ma ànd ak yow ne yaa ngi fi, déedéet, du ma politique.
Méga, l'émission tire à sa fin. Dans ce cas, yow loo ñu mën a may?
Waaw.
Improviser wala nga freestyle ñu benn kii.
Effectivement, mën naa ne exemple, man na ma sant, n'est-ce pas, wala?
Yeah.
Avant may ñëw di lii.
Su la neexee nga jël perse yi.
Effectivement.
Nga jël caméra yi, yaa xool daal.
Waaw, maa ngi Comme que l'émission tire à sa fin.
libre. Open mic la.
Donc man maa ngi remercier Mr Fra quoi. Waaw, moom gaa boo xam la moom, lépp loo xam ne bëgg na ma def ko, man dinaa ko def, incha Allah. Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax nag. Donc di nuyu ñi nga xam ne muy sama papa Lamane Diop ak sama yaay Ndiolé Faye. Donc di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, ak sama yaay Ndeye Faye. Ah, maa ngi leen di nuyu bu baax, ay ñoom Penda Faye ak sama soxna Kumba Faye, dama koo nob nag moo tax, ak sama doom Maguette Diop. Ah, maa ngi leen di nuyu, ay ñoom ñi ma bàyyi gàlle bi, Maguette Faye, Fatou Sall, ñoom ñëpp maa ngi leen di big. Mr Demba Diouf, big respect for you, ak sama gars yi Dev La Sage, maa ngi lay nuyu, ay ñoom Ngañ, maa ngi leen di nuyu bu baax, ak Cheikh Ali Yacoub Fall, ah, maa ngi koy nuyu bu baax nag. Donc waaw.
Mais man dégg naa rappeurs yi dañoo bëgg jigéen. Yaa ngi fiy tudd sa.
Ah non, non, dañoo bëgg jigéen.
Dañoo bëgg jigéen.
Ci côté dañoo bëgg jigéen, ndax exemple képp koo xam ne xarutoo nga ak sa yaay rek, gëm naa ne da nga bëgg jigéen quoi.
Non, bëgg jigéen beneen sens contraire bi quoi. Rappeurs yi dañuy dajale gel yi, xam nga.
Wax nga dëgg.
Jaay affaire de golden boy console.
Golden boy, non, yooyu, non, yooyu man doxuma si quoi.
Yooyu doxoo ci.
Waaw, man daal naan dund ci affaire poésie quoi. Waaw, lu dul dëgg rek bokkuma. Waaw, taxawaalu ñu quoi.
Léegi lan nga ñu mën a may ñu mën ko tëjee suñu émission bi?
Ay yaaw, freestyle lay technique. Microphone check, dama bëri technique. Dof nga ma jàppee moo tax doo ma technique. Ma rhyme flow ci beat ni nga dama bëri technique. Booy ñànguloo te sax mënuloo. Ñëw daan leen ñaari yoon mel ni Balla Gaye Modou Lo. Sama rap du fay mel ni carrière Abu Cubalo. Ñëw jaay leen acoustique ci beat bi gën a ay Seex Ndigal la.
Wop pop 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 pop.
Ay yow, freestyle lay def, sama rap dafa cohérent. Soj moo la sonal nga foog ne dama corona. Bu ma gëmoon ku dul Cheikh ma ni nga weere naa. Kumba nekk sama xol, dama ko nopp man vraiment. That's for real game. Rap lay def nga may xeelu du ma xeef. Ma firi sama side pëndal game may seef. Ñoom seen flow parfum la ci man, dama ko allergie. Dem leen doon teral, tey ñu def ma ennemi. Fuck you nigga, so can you know me?
Shit man.
Foog ban Tamba booy dawal fii ba Tamba, ma salit ci sa koona mel ni tuxkatu yamba. Ñoom maa leen mën, sama flow saf saf mel ni kaani Sadam si cin. Élève ngeen ci man ndax du tableau, c'était my bean. Ubbil sa brain warul fees ak discover te bu la dund feeg ñore jaratul ñuy sow lover.
No.
Ñoom nee na dañ ma bëgg a suul, fekk na peel yi maa ko yore. Man damay lekk ba desal ni nga jaay leen jikko gore. Jaay.
Yeah, ce gars-là, il est cool, il est exceptionnel. Sama gars yi, dem leen koj ko ci YouTube bi, il fait des choses énormes. Kii dafa graaw, dama leen di ko wax, am na gars yi, kii moo ngi ñëw de dal seen kaw nag, bu ñëwee dafay metti.
Dama leen di kill, I will kill you, so
Ok, seen boy la woon, seen doom, seen xarit Chimère Kane la woon fii ci Reubeuss TV, di leen jox beneen numéro, beneen jour, ñu defee ko nii muy gën a nice. Big up sama gars.
Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen.